Bi mooy sëriñu daara yi nga xam ne lim ba ca ëpp li bàyyi ko Touba gii dem Dakar démb ci président Ousmane Sonko moo ëpp fuuf li bàyyi ko ci beneen gox. Te ñi cee bàyyi ko ay Mbàkke Mbàkke ñi ngi ci. Ay sëriñ Touba lenq ñi ngi ci. Yaa ngi dégg, ay sëriñu daara ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéeyu sëriñ bi. Te muy lu wér di mokkalal ay tu tànk alquran, di téele alquran, ñuy mokkal di bind ay kaamil ñoo ci nekk. Te lu ñoo gën a dëgër pas-pas sax ñi di wax, ndax ñoo leen gën a nekk ay murit pire. Juddu ci yoon wi di ay murit, jàngi alquran, mane ko ci yoon wi ba parenthèse yi maanaam tarbiya. Li nga lee tarbiya def ñaar yëpp.
Asalaamaaleykum mbokku internetu IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk. Kii ñu jàkkaar lool xam ngeen ko, sëñ Abdoulaye Yakhine, ñu xam ko ci IYAT TV, mu fi def ay waxtaan ci waxtaan yoo xam ne dafay soxal réew mi, waaye actualité bi nga xam ne day xew jamono bu nekk mu ñu ciy defal ay jàngat, waaye dañu indil ay leeral ci yi nga xam ne mi ngi am ci parti bi nga xam ne mi ngi ci biir muy Pastef, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy coordonné Serigne Daara yi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, sëñ Abdoulaye Yakhine, ñu tàmbali waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Sénégal, mbokki diaspora, sëñ Fallou, ñu ngi ziar bu baax, di delloo ab nuyoo, di rafetlu jotaay bi, di ñaan Yàlla suñu boroom ñu waxtaanee fi loo xam ne mënees na ko jëriñoo.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Yakhine. Ngeen taxawal MODAP, muy li nga xam ne moom mooy sëriñu do wala bokk mouvement doomu daara yiy jàppale Pastef yi nekk ci biir parti Pastef, doon banqaas boo xam ne bu bees la ci biir Pastef. Nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy doomu daara yi ci nekk. Ndax mën nga ñu leeral li nga xam ne mooy initiative boobu, lan moo ko indi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mahamadou Fadal, wax nga ma, laaj nga ma ci lu am solo, ci loo xam ne sawar naa ci lool pour waxtaan ci en tant que nitu daara, en tant que sëriñu daara. Yaa ngi wax sànq, yaa ngi juñu MODAP, muy mouvement des doomu daara patriote. Ba waxee Pastef it, alhamdulilah, benn la muy lu am solo loo xamante ne si man li ma ko tuddee mooy reconnaissance laa ko tuddee. Mooy benn acceptation boo xam ne am nañu leader politique bu yaakaaru boo xam ne mooy suñu leader, président Ousmane Sonko, jëm ci élection 2024 incha Allah, war ko gagné ba pare defal la ñu tuddee les doomu daara acceptation ci loo xam ne benn reconnaissance boo xam ne musuñ ko am lu jiitu moom. Initiative bi nag ni mu juddoo, ku ne xam ne ne fii ci Touba moom barab la boo xam ne lu bëree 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 bëri dafay influencer ci àdduna bi yëpp, rawatina biir Sénégal. Touba, Yàlla dogal na sëriñu daara yi fi nekk wala lu bari ci ñoom bëgg giñ bëgg président Ousmane Sonko rëy na rëy goo xam ne foo làmb daj seen ay activité ci biir di parti bi doxee. Yàlla dogal, wax dëgg Yàlla, ñu taxawaloon fi benn kuréel goo xamante ne si sëriñ daara yi nga xam ne jàppale président Ousmane Sonko, mën naa ne ñi nga xam ne information bi egsi woon na ci ñoom. Ndax président Ousmane Sonko ñi ko bëgg daa bari. Xëy na am na ñoo xam ne sax bi taxawaay boobu di am ñàkk a jot information la, waaye bu ñu ko jotoon ñoom tamit dañuy ne ci biir. Yàlla dogal taxawaay boobu nga xam ne ci jàppandalu sëñ Cheikh Thioro, ci wax dëgg Yàlla, ndax moom sëriñu daara la, moom ñun benn la. Ci jàppante boobu noonu ak déggante beeg déggoo beeg ci taxawaay yu am solo yi ak bëgg yaatal parti bi, waraloon na macha Allah lu man ci appuyer ngir loolu continuer ci ñu bañ leen a galgal benn yoon, waaye ci ubbil leen porte yépp. Taxaw na ci moom ak ñi mu àndal. Gars yi di liggéey ci local bi, liggéey ci législatif yi, mais ci massification yi surtout sax, yoo xam ne seen ay moyen bopp la ñuy demee, ñoom sëriñu daara yi, seen ay 200 ak 400, ngir rek def benn affaire pour luy wax tax nit ñi gën a xam président Ousmane Sonko, luy tax nit ñi gën a bëgg président Ousmane Sonko, luy tax parti bi gën a yaatu, et puis luy tax mu gën a am ndam, gën a am doole. Loolu liggéey nañ ci. Taxawaay boobu nag dafa am solo. Démb rek sëñ Cheikh Thioro mi ngi koy wax, mi ngi naan félicitation, daan ne lii bu amee tey koo gis rek ci yéen la ko royee. Effectivement mooy taxawaayu sëriñ daara yi ci Touba, waaye du ma ne Touba kese, yaatu na, parce que groupe bi nga xam ne ubbi woon nañ ko, mu nekk groupe bu yaatu, des personnes, des centaines de personnes nekk ci di ay sëriñu daara. Du woon Touba kese la ñu concentré wu. Ñu ngi woon ci biir dëkk bi, bari na fi trop, waaye am na it ñeneen ñu nekkoon feneen ci yeneen i gox, teewul ñu bokkoon ci biir groupe boobu. Yàlla dogal ñu nekk ci di ci déggoonte, def ay ñaan bu baax nag, ñaan bu baax.
Waaw, moo xam lu ñu ay nawaafil yu ñu war a def la, moo xam ay yaasin yu ñuy jàng la, moo xam ay dog yu ñu joxe war ko séddoo ci ay lim yu bari ci ay kurus. Teewul ñëpp dañu daan ànd di ko defandoo, wax dëgg Yàlla. Yàlla doog ba loolu doog nag, ba nga gisee nag image boobu saaru na. Ñu gis sëriñ daara yi, te xam nga sëriñ daara moom mel noo xam ne comme ñun ñëpp benn lañu. Lu am rek sëriñ daara la ñuy wax. Sëriñ daara yi seen campagne bi, sëriñ daara yi ni ñu ànd ak président Ousmane Sonko, sëriñ daara yi seen kaddu gi am na solo, seen appel bi. Mujj loolu nag influence yaatu bu baax. Bi loolu amee, ay xalaat jub na ci, ndaxte ñi nga xamante ne ñoo ne ci kaw, ku mel ne Cheikh Omar Bamba, ku mel ne Sëñ Moustapha Dramé, ak ñeneen ñi nga xamante ne si ay borom yi xalaat lañ te ci daara ji lañ bokk, ñoom tamit danañ dem ba xalaat ne est-ce que du sax taxawaay bii nii waruñu mën a gën ko yaatal ba mu nekk loo xam ne day nekk lu ñu accepté ci biir parti bi, au lieu que ñu nekk benn benn rek. Mais comme doomu daara lu yaatu la, te sëriñ daara yi ñu am doole lañ, te dégg nañu enseignants yi am mouvement yu les enseignants des Pastef, ah, am na mag Pastef, am na Magib, am na JPS, am na yooyu. Pourquoi pas léegi doomu daara yi ñu accepté leen, nangul leen ñoom tamit ñu am lu ñu doon ci biir parti bi? Comprendre nga, ñun bu njëkkaan politiciens yi daawuñu sit dara ci doomu daara yi. Daawuñu leen bàyyi xel. Xëy na nag ñun tamit Yàlla dogal na mosuñoo indi benn discours boo xam ne mos nañu convaincre ñun tamit, wax dëgg Yàlla. Ba taxit ñu jug di am engagement ci ñoom. Président Ousmane Sonko nag, bi nga xamante ne si indi na discours bu bees, indi doxin ak gis-gis bu bees bu ñu xamutoon, te mooy changer système ci doxalin bi nga xam ne ñi ñu jiit, ñi jiite réew ni ñu koy doxalee ci aw askan bi jaaduwul. Mu woote ci gannaaw bi ñu gëstoo xam ne moom nit ku jub la. Ah, ñun tamit ñu ne li lañ doon wër ne bërëb engagé wu. Lu jiitu muy ñëw, kenn par kenn du ñu jéem a convaincre, ndax discours dañu ko di comme ni ko déggee, suivre comme ni ko suivre ba pare, gëstu moom parcours am tuuti, xam ci dara, nee na kii duñu xaar, dañuy jug comme ñëpp, ndax changement moom faaw mu am. Changement faaw mu am mooy question bi nga xam ne ñun sëriñu daara ñoo ko posé suñu bopp, tontal ko suñu bopp. Xam naa léegi ma la benn question la.
Waaw.
Question bi mooy dañu toog ba yàgg ñu ne waaw, ndax ñun sëriñu daara yi dañu bëgg a dund rek comme ni ñu ko baaxoo xam, mooy toog sa daara, yor sab donga di ko jàngal rek. Yow réew mi ni muy doxee yitteelu la. Sa yoon nekku ci. Ba kañ? Loolu dafa war a continuer, wala dañu war a gëm ne ñun ay doomi réew mi lañ, ay nit lañu d'abord. Ay doomi réew mi lañ, ci réew mi lañ juddoo. Amee fi ay kayit, am fi carte d'identité, am fi nationalité. Amee xalaat, war ko génne. Am gis-gis, war ko partager ak ñëpp. Pourquoi ñu jàpp nañu dañu war a toog noonu rek? Tontu li mooy kon jàpp naa ne changement war na am. Changement war na am, waaye nañu xool ki nga xam ne moom lañ méngool gis-gis ak ki nga xamante ne si gis nañ ne discours ak parcours bi mu yor ak programme bi mu ñu indil, bi mu ñu gaaral, convaincre nañu te jàpp nañu jubóo na ak ñun, muy président Ousmane Sonko, ñu ànd ak moom.
Effectivement.
Ne bërët, kenn wax ko kenn. Kenn wax ko kenn. May massification bi ñu ne fu ñu dem sax da nga gis ne kooku amoon na lu mu jàppoon, xëy na am na lu ko xawoon a kii, waaye bi ñu communiqué ak moom bu baax a baax a baax, da nga gis ne daf ko dellu siwaat.
Effectivement.
Alhamdulilah, bi loolu amee ñu jug, bi ñu jugee bokk ci moom, xam ne kii nag lañ doon wër. Kon d'abord amul benn politicien bu mas a convaincre sëriñ daara ba tax ñu jug comme ni ñu jógee. Loolu waral na bi nga xamante ni moom tamit gis na ko, moom président Ousmane Sonko gis li sëriñ daara yi di liggéey ba pare ne sëriñ daara yi posé nañ seen bopp question, répondre nañ ko kane ñoom dañoo war a am changement par rapport ak bu njëkk, duñu yemati rek seen daara di jàngale. Effectivement, te loolu moom mooy li nga xam ne chaque jour dara mënu ko yàq. Ndax ñun suñu politique benn genre politique la boo xam ne bokkut ak politique gu gaa yi. Ndax ñun ni ñuy doxee du yàq dara ci biir daara ji. Dañuy jàngale fajar, dañuy jàngale suba, dañuy jàngale ngoon, dañuy jàngale marax, dañuy jàngale njël. 4 heures du matin dañuy jóg di jàngale.
Waaw.
Loolu nag teewul ci li war a def, ndax ñun Yàlla dénk nañu ñun suñu daara yi benn pouvoir ci kaddu ak benn kóolute ci diggante nit ñi, ndax xam nañ li ñu nekkee, te mooy xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Quran bi nga xam ne taqool te nga xamante ne si mooy lépp, nit ñi xam ne kat ñii ñu baax lañu, ndax ñoom ñoo ñu gën ci nit ñi. Kon ku ñu jug ànd ak yow, loolu ay caaxaan. Kon nit ñi war nga topp ci loolu, ndax ñooy kooku mooy ki baax, kooku mooy ki baax. Bi nga xam ne influence boobu am na, ba nga xam ne président Ousmane Sonko remarqué na liggéey sëñ daara yooyu nag, mu defal leen nag acceptation. Acceptation mooy comme sëriñ daara ñoom jug nañu gis ne ñoom dañoo war a bokk ci ñi changé réew mi. Man duma bokk ci ñi leen di boddi.
Waaw.
Dama leen ubbil sama bunt. Damay def sax li ñu tuddee acceptation ci li nga xamante moom lañu wax ñoom, ndax dañoo ne ñoom du ñu am seen der rek di jàngale, waaye dañoo bëgg a bokk ci liy changé réew mi, te yow lañ ci àndal. Kon li ma nangul ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu am ko taxawaay ci biir parti bi, dama leen ko nangul. Man noonu laa jàngatee bisu démb bi. Alhamdulilah rabbil alamin, ki ñuy wax Cheikh Omar Bamba, di jàmbaar, liggéey ci liggéey bu am solo, nekk ci cabinet président. Moom moo dox loolu ba suñu borom wax dëgg Yàlla dogal ko, président accepté ko ko, Waa parti bi accepté ko ko, moom tamit mu yaatal ko lool, amu ci xajj ak seen ci mboolem activité yoo xam ne daan na am Touba, teg na ci bëtam, gis na ko, ndax image yooyu kenn mënu ko ñàkk gis. Taxawaay bi nga xam ne sëriñ daara fii ci Touba amoon nañ ko te seex ko ñi nga xam ñoo nekk ci goxi Sénégal yi fu bari. Mu gis ko bi la amee, jokkoo na ci ak ñi nekk Touba.
Waaw.
Xamal leen ko, xam ne président kat dafa bëgg rencontrer ak sëriñu daara yi. Waaw, rawatina yéen waa Touba, seen taxawaay moom da cee am solo lool, ndax gis nañu ko te xam nañ ne sax mën nañ ne lu bari moo koy influence ci lu waral li sax dem ba xalaat dugg ci. Ba xalaat waral ko. Bi nga xamante ne si jokkoo na ci gaa yi nekk fii nii, alhamdulilah, ñu taxaw ci dox ci ay jéego yu mat sëkk. Nga xamante ne si ñu préparé benn déplacement, ndax déplacement lu jiitu loolu sax débat ci jox leen cër boobu waral na dañu njëkk demandé ne faaw ci réunion bi njëkk a def. Defe naa bureau provisoire la ko tuddee woon. Teewul dem nañ, yabal nañ fi kenn mu bàyyi ko fi sëriñ daara yi dem teewal leen foofu noonu. Ñu bokk ci ñi waxtaanee ana naka la ñu war a def pour rencontre boobu réussite. Ana naka la ñu war a def fexe ba ñu nekk benn, ñu tabb ay nit fu nekk ñu teg fa kenn ngir mu mën a yaatal liggéey boobu noonu. Alhamdulilah rabbil alamin, bokk nañ ci kenn, am na ku nekk foofu ko xam ne moom bokk na ci ku ñuy wax Sëñ Cerno.
Waaw.
Foofu lañ jaar ba ni nga xamante ne si bis bi ñëw na, réussite, alhamdulilah total. Alhamdulilah rabbil alamin, comme ni ko gisee.
Waaw, balaa ñuy dugg ci bis bi ak ni ngeen ko dundee démb, dañuy ñëw ci li nga xam ne ba tey mooy financement yi nga xam ne moom moo financé bis bi. Ak tamit bëggoon nañ xam lan moo waral immeuble Abbas Sall bi nga xam ne moom lañ ko bëggoon a def, ñu ngeen mujjee ko dem defee ko Fan City. Lan moo waral changement boobu?
Waaw, ku ne xam ne réew mi mi waxee rek, bu dee ci wàllu financement yi.
Waaw.
Loolu moom ci jàmbaaru gaa yi, li ko président waxee démb. Wax dëgg Yàlla, ci jàmbaaru Cheikh Omar ak ñi mu àndal, ñi nga xam ñoo ko accompagné ñëpp, fexe nañ ba wax dëgg Yàlla ci moyenu gaa yi. Liggéey ko, taxawal ko, te demuñ ci parti bi ko laaj dara. Xam nga loolu yàgg na ci Pastef. Pastef mooy parti boo xam ne président Ousmane Sonko dañuy bëgg chaque jour rek moom muy gën di am moyen ak taxawaay bu koy permettre mu mën a dem ak dikk. Au lieu que nga koy teg yenn charge moom ci jëm boppam.
Waaw.
Moo tax daal parti bi da nga ciy utloo ci dolli, mais pour di ko demande dara sax du yomb. Loolu waral nag gaa yi bi nga xam ne lii am na ni ñu xam ne doomu daara dafa yàgg fas jom. Bëggul kenn yóbbu ko dara, te it bëggul kenn am noo koy xoolee. Moo tax lu métti métti dañuy jéngu fexe ba taxawal.
Waaw.
Yàlla dogal na, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, gars yi laaju lul salle bi. Salle bi rek la wax ne moom lañ ñëw pour wax ko ne ko tam sax wuñ ko ko, moom moo ne faaw dañ koy ñoom loolu moom parti bi ko seetaan. Daa koy def.
Waaw.
Kon wane na ne moom kon lu jiitu loolu, même bu bàyyi woon salle bi it, dañuy jël engagement wu salle bi moom mu bokk ba tey ci li nga xam ne kenn du ko demandé ci parti bi. Waaye gis nga ko, dem nañ ba xam ne lii kat même bu ñu ko ñëwee laajut, ñun nañ ci defal leen ko. Daa koy def.
Waaw.
Ci wàllu financement, comme ni nga baaxoo xam rek, patriote yi moom lépp lu ñu engagé wu.
Da ngeen ko doon cotiser wala da ngeen a jël ci seen kees?
Waaw, alhamdulilah, cotiser moom mënul ñàkk ci lépp loo gis. Ba tey sax ñu ngi soñwaale parce que li ñu jëm nii pour réussir ci lu mën a doon, faaw cotiser di ci am. Ndax cotiser moom dama lay xamal, même Mado bi avant Mado kii di taxaw nii.
Waaw.
Ah, dañ doon cotiser.
Waaw.
Dañ daan cotiser, génn dem ut benn oto wala ñaari oto wala ñetti oto, jiitlante dem defi massification ci kër kilifa yi pour eggee leen information bi nga xam ne mooy information bi wér. Par rapport bi ñuy déggandi wala bi leen ñenn ñi di jéem a gëm loo te fekk bokkut ak li wér.
Waaw.
Loolu dañ ko doon def lu baree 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 bari. Loolu it moom naka jekk ci la ñu fekkoon mooy financement.
Waaw.
Di cotiser.
Ba tey
bu tey amee ñu fexe ba loolu jàll, wax dëgg Yàlla Cheikh Omar ak lu mu génn, wax dëgg Yàlla lu mu mën ak ñi ñu ko seqal ñëpp, fexe ba mu jàll ak jàmm, alhamdulilah.
Waaw, ba tey ci dañuy des ci financement yi rek. Gis nañu fu daanaka dëkk yu bari ay délégation jóge fa. Te waa beneen boor bi ngeen ko bi ngeen sekkal politique bi fii, muy waa pouvoir bi, gis nañu ne tàmm nañ leen a gis ñuy, bu ñu soxlaa lu mel nii, dañuy yónnee ay paas wala ñuy financer li nga xam ne mu jël ay car di yeble. Yéen délégation yi ngeen doon jëlee, yi ngeen jëloon pour ñuy dem foofa, ndaka ngeen def ak ñoom ndax?
Waaw, gis nga lu mat a ba xel mooy bi la président waxee ne rek laaj dara parti bi.
Waaw.
Ci nga xam ne kon foofu moom amul lenn lu parti bi joxe ngir kenn ñëw. Ni ko président waxee noonu la amee. Léegi nag mbootaay gi taxaw.
It amul ñoo xam ne ci waa parti bi ñoo am doole jël seen kii.
Waaw, loolu ci participation la bokk, participation la, mais du parti bi moom. Xam nga bu ñuy wax naan yow da ngaa jënd nit wala da ngaa jox nit paas mu ñëw ngir voter wi si, loolu xam nga loolu mooy lan?
Waaw.
Mooy njiitu parti bi wala parti bi ci boppam di jël moyen boppam di joxe nit ñi ngir ñu ñëw wuyu si ko. Loolu amul ci mbir mi. Li am mooy ñi séq mbir mi dajale dara ba pare jël la ñu dajale di financer li ñu bëgg a def.
Comme ni mu valable ci jour bi.
Même loolu Non, jeex na. Mi ngi mel ne tey yow ma ne leekat mooy la nga xam ne moom la ñu bokk la, moom la ñëpp moom. Ñun nag comme daa am lu ñuy def ngir dimbale lële. Benn nañ dem ñaan ñu leen dimbal ñu may ñu. Ñu ne déedéet, ñu leen bàyyi lañ yor. Waaye ñun ñii seq lii bëgg a doxal, nañu génne ku nekk saw juróom, saw ñaar dërëm, sa 200, sa 5000, sa 1 million. Ñu teg ko fii ngir lu ñu bëgg def ko ci. Loola ñu ut nag ba teg ko foofa nag. Loola bu ñu neexee jël ci 1000 francs ne diw kaay, bu ñu neexee jël ci 1000 francs demal jëndi ndox sàngam, bu ñu neexee jël ci 1000 francs demal jëndi boisson, demal jëndi lekk.
Seen
Waaye lii moom mooy financement bi moom jógewul ci ñële, jógewul ci parti bi, jógewul ci ñi nga xam mooy njël.
Seen Discours yi nga xam ne moo doon am ci cérémonie ba, gis nañu ne discours yi, wax dëgg Yàlla, ay discours yu pertinent nga ciy gis.
Waaye fi la bàyyi ko.
Wuuteeg yi nga xam ne bi njiitu réew mi woote woon, ndax li tax ñuy comparer, dañu gis ne booba ay délégation ñoo doon jóge di représenté ay sëriñi daara ci gox yi.
Waaw, loolu dama la bàyyi nga àggale, xam nga.
Wax, may ma rek, may ma rek.
Xam naa li nga bëgg a wax.
May ma fi ma bëgg a daaneel.
Xam naa li nga bëgg a wax, bàyyi ma àggale, ma tontu rek.
May ma fi ma bëgg a daanelee rek. Waaw. Ñooñu bu ñëwee, duñ leen may temps wu ñu mën a développer ci soxla yi nga xam ne wala yitte yi nga xam ne moo leen fa tax a ñëw. Ndax da ngeen a coordonné yéen ñi war a wax ak lan la ñuy wax?
Déedéet. Alhamdulilah, man respecté naa sëriñu daara yëpp, ndax képp kuy jàngale alquran yow nga respect, rawatina respect bu bàyyikoo ci sa moroomu sëriñu daara ne yow. Alhamdulilah. Waaye li nga xam ne am solo mooy du rek ne kee dem na fële ñu may ko 3 minutes, kii ñëw fi ñu bàyyi ko mu développé. Déedéet, même fii sax mën naa am nit ñi temps bi mayutoon sax ñu wax li ñu bëgg a wax. Waaye xam nga lu wute. Non, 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 waa xaaral ma wax la, pas programme, mais en tout cas gox bu nekk jàpp nañ ne ki ci war a jël kàddu pour leeral, jël na kàddu pour leeral.
xam
Li am solo mooy li ñu war a wax lan la, mooy ñan ñoo wuy joon fële ak ñan ñoo wuy ji fii. Xam nga bi njiitu réew mi wootee bu njëkk, loolu moom ku ne xam ne sëriñ daara wuy ji wuñu ña ñu fa gis. Xam nga sëriñu daara yi mooy ñi, xaaral ma wax la, sëriñu daara yi mooy ñu toog ci xalqa yi di jàngal xale yi, di wax bind, xale bi di wax mu mokkal ñëw tari nga teel ko, di yeewu fajar 4 heures du matin di jàngale, ndëkki ba pare di jàngale, añ ba noppi di jàngale, julli timis di jàngale, wàcc jot guddi nga wàcc. Kooku mooy ab sëriñu daara, ndax moom mi ngi ci xalqa bi di jàngale. Amaana koo xam ne njiital daara la, ndax daara ji moom xëy na mën naa am na ci dara, moom moo ko taxawal. Dana ci am yiw nag, waaye bokkut ak ki nga xam ne mooy jàngale, mooy sëriñu daara ba ci moom bi nafsihi, mooy ki nga xam ne mooy taqoo ak tout tànk bi di ko jàngal. Ba tey foofu am na différence. Benn bi mooy bañ foo kooku bi mu wootee, gis nañ ne wax dëgg Yàlla ay njiit association ba dañ fa lool. Ay kilifa am na fa ñoo xam ne du ñu ay sëriñ daara, te ay kilifa lañ ni Yàlla lañ ko def xëy na, wala fu ñu bokk la moo leen def kilifa, waaye du ñu ay sëriñu daara. Ñooñu ñoo feesal saal ba, la ca des ay partisan Macky Sall lañu ak ñam àndal ngir teew ca saal boobee mu leen woowoon ñoom. Amma bi nag bi nga xam ne président Ousmane Sonko woote moom, ay sëriñu daara ci boppam ñoo ñëw. Mooy ñi nga xam ne dañuy yeewu fajar comme ni nga ko wax sànq, di yeewu def lépp di jàngale alquran. Am na ci ñoo xam ne tey jii, bu soobee Yàlla ci ngoon gi léegi tim di jotee ña nga ca xalqa di jàngale, ñëpp laa wax nag. Ñooñu ñooy ay sëriñ daara vrai. Kooku wax ñu sëriñ daara moo ñuy jàngale alquran. Ñooñu ñoo ñëwoon nag wuy ci président Ousmane Sonko. Bi ñu ñëwee programme bi, discours yi ni mu demee ku ne xam na ko. Mooy ñun li ñu andi pour rencontrer ak président Ousmane Sonko mooy loo xam ne mësuñu koo gis fenn ci àddina. War a jàmmarloo candidat incha Allah 2024 buy jël réew mi, ñu taxaw di ko wax anan ban gis-gis la ñu am, xam am ci xam ne bu fekkente ne si nii lañ doxee ak moom, bu soobee Yàlla daara moom programme am jafe-jafem day dañ fa saasa. Moom tamit lu jiitu sax ñu koy wax, moom am na benn programme mu tëgg, jàpp ne lii bis bu ñu ko falee ba mu exécuté ko comme ni mu ko bëggee, jafe-jafe daara moom bu soobee suñu borom di ko dégg, des ko diggati, day dañ fa saasa moom.
Discours Ousmane Sonko, naka ngeen ko gisee yéen?
Saf sàpp alquran rek. Tubaarkàlla, waaw waaw. Saf sàpp alquran neex lool. Ay waay, président man Sonko man alquran, la ilaha illallah. Man daal gi nga bu koy wax daal sëñ bi, da ngay sentir sa bopp yow sëriñ daara bi, comme yow boo toogee di sax ab xale, na nga koy jàngalee di muraat ak ahkaam yi, noonu la koy jàngee. Waaw waaw. Mu ne wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Li ma gën a mooy bi ne shuuban wa qabaila ne limaada, ndax loolu ku dégg xam ay moo ko def mooy lan moo tax baat limaada boobu ñu ko alxuraan, waaye dane lu tax Yàlla def ko. Yàlla bu ne dama leen a bind def leen ngeen nekk ay peuple, ay xeet ak ay peuple. Daal ne lu tax li taarafu, ngir ngeen xamante, xamante ba mën a jàppante, mën a dimbalante, mën a defal compréhension seen biir.
Effectivement.
Waaye nag am maa gënal moom, inna akramakum inda Allahi atqaakum, sadaqa allahu azim. Kon moom d'abord buy jàng alquran ni mu koy waxee rek, da ngay sentir sa bopp, bàyyi xel gi muy bàyyi xel ni ñu war a jànge téere bi. Comme yow sëriñ daara bi booy waxal xale bi, tout tànk bi, bàyyi xel gi ngay bàyyi xel ni ñu war a jànge téere bi. Loolu day serlub xol. Kon saf sapp la sentir ci alquran ci discours président Ousmane Sonko bi. Waaye ma gis discours koo xam ne doomu daara.
Waaw.
Doomu daara moom nee na jarbaatu daara la. Waaye loolu waxin la, parce que xëy na moom ni mu ko gisee mooy jàpp ne dafa toog ba am ay 15 at demal boppam ci biir daara ji ngir bëgg jàng alquran man ko comme ni ko ñëpp manee. Démb ki doon jàng alquran lu jiitu président Ousmane Sonko di ñëw, ki ko présenté nee na kii doon jàng sànq moo jàngal boppam ba mokkalal boppam, daal di xëy xëy ne kan moom mooy téel kaamil bi. Kooku doomu daara la.
Effectivement.
Bokkut ak xëy na am na koo xam ne bi mu nekkee ndaw dañ ko yóbbu daara.
Waaw.
Moom bi mu dem xamul dara, dañ ko jël yóbbu ko, mu dem ba màgg xam njariñu li way juróom def ci moom. Waaye am na koo xam ne même defuñu ko loolu, waaye kenn mënu ko génne daara, ndax yow li nga jàng, yow mi ñu yóbbu ci tout tànk nga dem jàng ko muy alquran man ko.
Waaw.
Kii nekk 15 at, nekk 20 at, dem ci daara ja, li nga mën la xëy mën mooy mokk alquran, dégg fiq, di pratiquer diine ji, jàng xadiis yi di ko daliloo, di jàng ay alquran di ko daliloo, lu muy def bàyyi ci xel Yàlla ak njub tënk ko. Kon ñaar ñooñu boo leen boole ñoom ñëpp la ngeen tuddee mooy ay doomi daara. Kon moom kenn mënu koo génne ci nit daara yi. Buñ baa jëlee baat doom ak papa ak yaay ak jarbaat, jëmmi nit daara rek, nit daara.
Waaw.
Kenn mënu koo génne ci nit daara yi. Ni ma ci bokkee en tant que sëriñub daara, keneen bokk ca noonee, moom noonu la ca bokkee. Waaw, kon loolu ñu mat lu mat ba xel la. Kon nag en tant que ay sëriñ daara yu jàkkaarloog leader politique bu war a dem élection incha Allah di gañam réew, koo kii boo fekkee ay jàkkaarloog moom, mu wóor la li ne ci moom moo ne ci yow, li ne ci yow moo ne ci moom, ah.
Waaw.
Ci xam-xamu alquran, ci hadis, ci fiqh, ah, ci xam-xamu li nga xam mooy kilifa yëpp, wax dëgg Yàlla amoo lu dul maam déglu ko attentivement ci neexaayu discours bi mu war a joxe. Alhamdulilah, te ko ci xam-xam. Moo tax daal discours de moom man ni mu ko gisee mooy am solo lool.
Waaw. Li mu wax ci programme Li mu wax ci programme bi nga xam ne fas na ko yéenee def ci réew mi, maanaam bay cité sax li nga xam ne moom mooy Maroc ak beneen réew bi damay.
saf sàpp ak alquran. Waaw, xam nga yooyu, xam nga loolu.
Waaw.
D'abord dafa am solo. Ndax waqf ak zaka, bu ñu ko organiser ni ñu ko war a organiser cim réew, Wallahi mën na dem ba génne fa lu ñu tuddee faqiir, maam jëmi ñàkk.
Waaw.
Ndax bu ñu fàttaliku, defe naa demoon na ba waral na ñàkk ci boppam jugee biir Makka. La moo ko waraloon? Zaka, ndax dañ ko organiser. Kon baat waqf boobu mu jël, waqf bu ñu ko jëlee moo ñi nga xam ne dañoo am initiative def dara, te def gi ñu ci def Yàlla lañ jublu.
Waaw.
Ak azakaar yi mooy ñi nga xam ne bari la nañ te war am lu ci war a génne. Ah, xuz min amwalihim sadaqa, yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu fekkee jël li ñu war a def nañ ko, ñu ko war a organiser, organiser ko, jaarale ko fañ ko war a jaarale. Loolu bu jaaree yoon mën na dem ba ak ñàkk jóge ci réew mi.
Effectivement.
Loolu nag xalaat bu am solo la, rawatina moom mu ne dafay créer benn genre budget boo xam ne dañu koy voter spécial pour ñi nga xam mooy diine ji. Di budget boobu noonu, su màggal Tuubaa jotee ci la ñuy xam ne lii ci màggal gi la jëm far la force. Lii dafay dem ci màggal gi, dem gi mu dem ci màggal gi, du président bi moo ko may kilifa gi wala moo ko jox ziyaare, déedéet, waaye c'est forcément parce que ñu dem ba reconnaître ne màggal lu état war a génn xaalis di ko fa def la, di ci def la. Loolu la président man Sonko moo ko am ci. Kon Sëñ Fall, du lu baax li ma la wax. Kii nekkate kii rek moo xam daraja kilifa yi. Daf ne su faloo budget Sénégal, comme ni ñuy génne wotale benn budget ne lii ci mbay mi la jëm, lii mi ngi jëm ci wàllu santé, ba nga xam ne la dem ci santé bi, su fekkee dem na fa, kenn du xalaat ne dañu koo may wala ñu ko sarax, wala dañuy xam ne lii man doomu Sénégal laa.
Waaw. Waaw. Waaw.
Doomu Sénégal laa, am droit comme ni ko ñëpp amee. Lii fi ñëw, état bu Sénégal moo ko, kenn mayu ma ko, sama alalu Sénégal la. Loolu la wax ne diine ji dañ koy votel budget, budget boo xam ne su màggal Tuubaa jotee, dañuy jël forcément ci alalu Sénégal, ndax dañoo reconnaître màggal que ne dafa bokk ci ñun. Kon la fay dem nekkul lu ñu war a maye naan nii rek ak di joxe bu la neexee, waaye dafa war a nekk force ñu gën yëkkati budget bu am doole joxe ko fa.
Loolu mooy doole diine dëgg, loolu mooy doole diine. Bu gàmmu jotee, du loo xam ne dañ fa yóbbu di fa maye, waaye dañoo war a jël ci alalu Sénégal forcément lu takku yóbbu ko fa. Daara ji bu fekkee dafa ab jafe-jafe wala gis nañ ne lii mooy solution bi, dañoo war a jël ci budget wu Sénégal woote ci lu am solo dugal ko fa. Xam nga mooy lan? Mooy reconnaissance, mooy président Ousmane Sonko nekkate moom dëgg, moom rek moo jox cër bisu diine yi nga xam ne ñu ngi ko taxawal fii ci Sénégal. Moom rek moo jox cër daara. Ndax ku jox cër màggal ba gëm ne màggalu Tuubaa lañ fa yóbbu waroon waru nekk lu ñuy maye, waaye lu màggal moom la. Lu màggal moom la, màggal moo ko moomal boppam. Maam moom président Ousmane Sonko dafa gëm ne màggal dafa bokk ci suñu deret. Màggal dafa bokk ci Sénégal. Comme léegi da cee bokk nag, man damaa gëm ne dama war a créer budget boo xam ne spécial, bu màggal jotee, bu gàmm jotee, bu daara amate jafe-jafe, dañ koy jël di ko fa yóbbu. Muy alalu Sénégal concerné ñëpp. Kon kii moo jox cër ñooñu. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee baax baax baax?
Effectivement.
Loolu mooy mbir mi nag. Xam nga fi ne nii màggal la jot wala gàmm wala dara, nga gis ñu ne état dem na fa. Mais bu fa état demee, yow bu état joxee xamoo, bu joxeel xamoo. Ay dégg? État lam fa joxee sax mën na jàpp ne def na noonu ngand quoi, parce que ñëw na indaal te fekk la mu jox moomu ko, alalu Sénégal la. Bu joxee Sénégal yëpp la ko joxeel. Mais nag am maa bu ñu ko wootee muy budget nag moom, ba mu wóor na la fay dem moom c'est forcé. Ok, alhamdulilah rabbil alamin, xam nga ne moo sëñ bi kooku moo jox cër diine.
Nemmeeku nañ ci discours Ousmane Sonko yi, bis bu waxee aaya alxuraan, dañuy gis nit ñi ni ñuy applaudir.
Waaw, loolu nag.
Ko est-ce que du tamit da ngeen koo fan rek?
Non, ay damay wax li ko waral. Dañoo miinutoon bu njëkk politicien wala njiitum réew wala kuy laajum réew di xereñ xereñ ci alquran comme moom ni mu ci xereñee. Loolu yéem gi mu yéem sëriñu daara yi waral na buñ déggee mu bàyyi ko ci moom, mbégte mi muy def seen xol yi moom la ñuy wane noonu yi ngay gis. Dégg nga li ma wax?
Effectivement.
Mii nañu ci ñoom lu mel noonu yi. Moo tax bu ñu gisee ci moom mu dagg ay alquran ba pare, bu koy dagg da ngay xam ne kii jàngeewu ko ci français. Lu yéem laa lay wax, jàngeewu ko ci français.
Te traduction.
La ilaha illallah. Ma ne dama ne comme yow ni nga ko jàngee, tëral sa yaari bati woom fa suuf. Ñun la waxal nga wax. Da ngay xam ne moom noonu la ko jàngee.
Effectivement.
Wax na ko sax, ndax nee na bi ma ñëwee ñëwee ma tari ma ne bismillah ma ne ma ah taxawal, li nga wax du alxuraan de. Loolu am na Murtani gi. Murtani gi am na fa. Gaa ñi laxas fi dem Murtani xam nañ ci dara. Da ngay dem baadiya, ñu ne jàng alxuraan, nga ne waaw. Wàcce nga ne waaw, moo ko nga ne waaw. Ñu tari nga bismillah rahmaan rahim, alif lam mim zalikal kitab la rayba fiihi hudan lil muttaqin, ñu ne di taxawal lë daal di taal kak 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 ba léegi seen tànk yi ne la lay wax ni alxuraan nga xool la wax. Nga ne ah, ñu la yow xanaa Yàlla da leen wàcce alxuraan joo xam ne bokkut ak ñu wàcce ni. Maam li ñu jublu mooy saboote sa xeetu njàngin wi ngay jàngee. Ba pare ba nga découragé ci, ñu ñëw jox la njàngin wi nga xam ne moom nga war a jàngi riwaaya bi.
Waaw.
Loolu nag alhamdulilah rabbil alamin, jamono ji moom loolu jóge na fi lu bare bari, ndax gaa ñi góorgóorlu nañ, ijtihaad am na ba wax dëgg Yàlla la nga alxuraan ña ngay dégg foofu léegi moom ngay dégg fii. Waaye bu njëkkaan noonu la daan demee.
Ok.
Loolu nag léegi moom da ngay gis ne kon loolu dañ na. Moom na la ko jàngee. Alquran ju set wecc yu leer nañ. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon léegi nag sëñ daar noonu ñu ko déggee ci moom, muy génn ci moom, dañ ciy am mbégte ak kontaante. Moo tax wax dëgg Yàlla ñu koy feeñal noonu ngay dégg rek.
Jamono ji ngeen organiser seen lii nga xam ne mooy Modab bi, dafa fekk.
Modab, Modab.
Waaw.
Macha Allah.
Dafa fekk ngeen Ousmane Sonko nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne maanaam ay diabolisation boo xam ne campagne de diabolisation boo xam ne samp na ci réew mi jamono.
Yàllaa yéeme. Dama bala ma cee ñëw sax ci ni nga xamante ne si moo tax fi ñu ko indi am solo. Waaye Cheikh Bara Dia dafa wax lu am solo démb, mu ne sëriñu daara yi ñooy wane ne liggéey bi mat na. Réussite am na. Ndaxte boo xoolee bis bi nga xamante ne si ci la président bu timis jotee, effectivement timis fa la ñu fekk. Président Ousmane Sonko bi muy jël discours, jul nañ ci pare ba dugg ci kon ci bisu 2024. Yaa ngi dégg? Mu ne kon boo xoolee bis bi muy mujjee nekk opposant ci kaw suuf, war a nekk président, maanaam bis boobu la sëriñ daara ñëw motal liggéey bi. Kon moom xel la ca dal analyse bi gàtt boobu.
Waaw.
Muy lu am solo. Waaye li nga wax sànq, bu ma ci ñëwee ci diabolisation yooyu mu tombeeg lii nii. Kon lii ñu def démb rek, acte boobu, li muy firi mooy diabolisation yi du jàll. Déedéet, du jàll. Mënul ñàkk, du ñu du am nag, ndax ñi koy def ñu ngi koy def. Waaye du jàll moom. Ndax benn ñi koy def, ñi diabolisé ak ñetteew démb, pas-pas bi ñoom bi ñu am bu ko gën a dëgër ñun la ñu yore. Ndax ñun ci li ñu nekk mooy liggéeyub Serigne Touba la ñu nekk ñun. Muy lan? Mooy alquran. Di jàngale alquran. Liggéeyub sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu nekk. Mooy lan? Mooy jàngale alquran.
Xam nga buñ ne Yàlla am na aw ñoñ, ñu ne ñan la? Mu ne ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatu. Waa kay alquran ñoom ñooy ñoñ Yàlla, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jagleel boppam ne ñii ñooy sama ñoñ. Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ne booy jàngale alquran, rawatina ci dëkkam bii, yow yaa ngi ci ndigalu sëriñ bi moom. Waxuma kenn newul ci ndigalu sëriñ bi de, waaye yow moom am nga yaqiin ne yaa ngi ci ndigalu sëriñ bi moom. Te yaa ngi ci li sëriñ bi gën a bëgg, muy jàngalem alquran, ndax moom mooy borom alquran. Léegi kon yow da lay wóor ne kon ña teewoon, ñay diaboliser, ña teewoon la ëpp pas-pas, gën leen a nekk ci ndigal sëriñ bi. Te ñoo ñii ñoo xëy ñokket dem déglu président Ousmane Sonko mu wax leen lan mooy xalaatam, lan mooy programme am, lan mooy gis-gisam ci daara ji, ak avance luy avancement, luy avancé daara ji, lu tax daara ji situation yi mu nekk mu jóge ci, lu tax mu am yokkute ba nga xamante ne si ñiy jàngale dañ gën a mën a jàng alxuraan, nit ñi danañ gën a mën a ñime daara yi pour ñëw yóbbu seen doom ñu dem jàngale alxuraan.
Lu wér.
Kon nag diabolisation boobu du yàlla moom. Diabolisation mooy lan? Mooy dañuy gëmloo kilifa yi, ndax ni ñu ko waxee lamb nañ fépp jàllut. Ñu bëgg a gëmloo kilifa yi diine yi, kilifa yi diine yi. Tey ñu am xel nag. Kuy wax mën ngaa wax moom, waaye kilifa yi moom ñu am xel nag. Macha Allah, man damaa naw samay kilifa.
Wér.
Li ñu bëgg gëmloo mooy lan? Mooy daa am ci langue politique ku fi ñëw koo xam ne kat xam naa daal moom li ñu dund ñun, moom accepté wu ko daal. Te kon bu faloo mën naa gën a doy waar. Ñoom dañoo muusul, xamuñu dara. Ñi wax loolu muusuñu, xamuñu dara. Xamul ko waral. Réew moo xam ne fal nga fa ab chrétien, ab chrétien, nga xëy naan kii ñuy wax ka ab jullit la, waaye ñun nit ñuy doxee da ko accepté wul. Est-ce que kon bu faloo, kii wax loolu ba ko gëmloo ñi kilifa yi, moom moo koy wax laa wax de. Muusul, xamul dara.
Déedéet.
Mu koy wax koo xam ne daa muus ta xam dara lool, nga tekki di ko déglu rek. Moo tax wax ji du jàll. Ci biir wax ji nag, ci jamono ji bi xewee, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Cheikh Mouhamadoul Mountakha jël alal ju bari, toll ci 100 million, di ko yóbbu ci réew moo xam ne yow ba mu ko fa yóbbu xam nga ne carrément yóbbu ko fa ngir ñooñu ay murit lañu.
Effectivement.
Yóbbu ko fa ngir ñooñu ay tiyaan lañu. Yóbbu ko fa ngir ñooñu xaadir lañu. Xoolut ne sama tarixa lañ bokk wala ay kile, waaye dafa xool ne ay mbokki jullitam yoo xam ne ka jiite réew ma, ku ne xam na taxawaayam ci jullit ñi, muy Erdogan. Ci défendre jullit ñi, ci jàppal leen. Li xewoon biir ma ne ku ne xam na ko. Sëriñ bi yëg na ko, taxawaay ba ca Erdogan taxaw. Mu xam ne kon kii mi ngi taxaw ci mbiru jullit ñi. Yàlla dogal tey jii moom mu amee jafe-jafe, mu posé acte bu am solo, mooy jël ci sunu xaalisum réew 100 million jox ko ko ngir xam ne ko maa leen ko jàppalee. Yoo xam ne ñaan yu am doole mi ngi koy accompagner ngir suñu borom génne nañu natt boobu yi.
Effectivement.
Loolu lu muy tekki? Loolu jëf jooju rek, jëf ji suñu Muntaxaa jooju rek, noppi loona mbooleem ku bëgg a diaboliser. Xamal ne la ñun li ñuy def, defuñ ko rek ngir ay diw fii ci man la bokk wala ci kaa la bokk. Waaye dañu koy def ngir nit ki ab jullit la, kuy taxawal diina la, kuy dimbale diina la. Sëriñ bi, képp kuy dimbale diina fa gën a sori ca ci àdduna bi, xamal na yow mii, yow yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa. Maa la wax lii, mooy borom di mooy ndénkaan li. Dama ne képp kuy liggéeyal diine foo gën a taxaw, fa gën a sori ci àdduna, xamal ne yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag président Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa ñëw ngir dimbale diine, xamal ne kooku sëñ bi ma nga na rëbëj ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa.
Mais ñiy wax naan dafa teeyul, ñenn ñi naan ko dalal ak ba jàmm jeeg.
Waaw, loolu ñàkk xam la. Xam nga dalal, xam nga ñoom dafa am lu ñu def. Moo Yàlla doo suñu kilifa diine yi nga xam ñoo fi nekk jamono jii. Man damay ñaan ci yar ak teggin ñi nga xam ne ñoo leen wër. Ngir Yàlla ñu dimbali sëriñ bi ci di ko jox information. Te ñoom it buñ leen andi leen information.
Daa jàpp ne sëñ bi amul information.
Non, man dama jàpp ne man au lieu que may jàpp ne kilifa gi naan kilifa no, man wax loolu. Man li ma gëm mooy sëriñ bi, est-ce que jox nañ ko information bi mu war a am? Ndax boo xoolee ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Mahi ak sëñ bi, sëñ Lamine ca fële Laayeen, da ngay gis ne yenn saay dafa am lu ñu gëmloo sëriñ si, ba pare it am lu ñu leen bëgg a naxee.
Laayeen.
Li ñu leen gëmloo mooy lii am, lii moo am. Lañ leen bëgg a naxoo mooy bu leen gëm leneen. Lañ leen bëgg a naxee laax de. Li ñu leen gëmloo mooy lii moo am force. Lañ leen bëgg a naxee mooy lan? Mooy ka bul gëstu, bul nangu ne leneen amul lu lii. Tey yow bul jéem a gëstu, xamal ne lii moo am rek, jàpp ci loolu. Fii ne noonu ñu bëgg def suñu sëriñ si. Yow day ñëw ne lii moo am, ba pare na la bul xool leneen.
Bul gëstu, jéem a gëstu leneen, jàpp ne lii moo am, lii moo am. Loolu mooy lan moom? Man dama jàpp ne ñi wër kilifa yi, li ñu leen mën a dimbalee mooy di leen jox informateur yi, bañ a fàttali suñu borom waxoon: In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Fatabayyanu. Nañuy leerlu, ndax leerlu dafa am solo, mooy gëstu. Xam nga leerlu.
Dégg nañ Ousmane Sonko mu
Président mi ngi ko wax démb, mooy kan moo xamoon, kan moo ñu waxoon ñun ne bis dina ñëw bañ mën a dagg vidéo boo xam ne dañuy jël la njëkk ca vidéo ba ak la ca mujj, taqale ko mu mel ne ñoo dend. Te fekk denduñu. Ak bis dina ñëw ñu mën a dagg diggi vidéo, yóbbu ko ca cat la, yóbbu fële, ak audio dinañ ko mën a monter ba mel ne kàddu nit. Ko xamoon loolu bis dana am mu ñëw, kenn du ko xam. Waaye imagine toi président Ousmane Sonko nga xam ne musul wax lu ñaaw. Fu mu toll mi ngi tagg kilifa yi diine yi, mi ngi am ci ñoom yéen ju rafet. Mi ngi am programme bu rafet jëme ko ci diine ji. Ah, yow musoo dégg mu wax lu ñaaw. Amul kenn ku ko jege ku yor carte membre Pastef nga mës a dégg ci làmmiñam mu wax lu ñaaw mbaa mu wax ko kilifa, musul am. Avec tout ça ñu bëgg leen a jël ak jabal daan dañuy nangam, dañuy nangam, dañuy nangam. Ba kañ? Ba kañ? En tout cas fii am na fi bis ku taxawoon ci ab kaamil ne ab murid la.
Waaw.
Ay jamono yaa ngi ko fàttaliku.
Effectivement.
Ndax kooku sëñ baa ko sant? Ndax sëñ bi la bokk? Déedéet. Tontu li mooy déedéet. Sëriñ bi xalaatu ko ko sant te na ko yar. Dafa yar na ko sax. Xalaatu ko sant ndax sëriñ bi lépp mooy lii. Kon noonu mu amee nga xam ne am ku bokk ci sëriñ bi ba pare di jéem a takk di wax wax ju ñaaw wala mu koy def te laalewul ak sëriñ bi dara. Noonu la ñuy déggee ne nit mën naa sopp nit di def la muy def te laalewul ak kam sopp dara. Noonu la demee.
Lu wér.
Kon loolu man jàpp naa ne bu fekkente dafa am kuy indi ay information ak di monter ay vidéo wala di dagg ay audio di ko indil kilifa yi, man dama jàpp ne ñi war kilifa yi ñoo ci war a dimbali. Ndax ñoom am nañu jot pour gëstu ji xam xibaar bii ñu indi ndax wér na wérul. Te kilifa gi amul jot googu ndax moom chaque jour mi ngi taxu jaamu Yàlla gi.
Waaw.
Su ko defee loolu dina waral bu fekkente ne si nit ñëw ñoom ñu xam ne lii ko tax wérul. Beneen bi mooy bu Ousmane Sonko di ñëwee ñu diglu ko bu baax te xam ne kii, ah, macha Allah, li muy wax kat nur, bu ñu ko déglu baax xam ne nur na ne lii muy wax moo gën a yor maanaa, ndax boo xoolee jëmm ji, ndax kii wax moom chaque jour pour nga xam ne wax dëgg la dëgg rek, xoolal, xoolal, xoolal comportement bi. Te daw na yaram loolu mu ne man musuma dem ci kilifa diine dafa wax waxu beneen politicien.
Effectivement.
Mbir boppam rek moo fa yóbbu. Ziar, xamle boppam, sàkku ñaan.
Waaw.
Loolu sëñ bi daw na yaram trop. Kaw ka am comportement boobu, am keneen ku am beneen comportement bu wuteeg loolu di ko diaboliser. Waaye nag alhamdulilah du jàll comme acte yi ma la wax, acte bi sëñ Muntaxa posé benn la ci. Pour wane ne yéen ñiy wax man ngeen a dallu, ndax ñun li ñuy jëfal nit ci lu baax, muy lu ñu koy wax wala lu ñu koy jàppalee, du rekk ne fii la bokk wala faa la bokk. Li koy firndeel mooy li mu def jëf ju am solo ji nga xam ne def na ko Turki. Beneen bi mooy sëriñu daara yi nga xam ne lim ba ca ëpp li bàyyi ko Touba gii dem Dakar démb ci président Ousmane Sonko moo ëpp fuuf li bàyyi ko ci beneen gox. Te ñi cee bàyyi ko ay Mbàkke Mbàkke ñi ngi ci. Ay sëriñ Touba lenq ñi ngi ci. Yaa ngi dégg? Ay sëriñu daara ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéeyu sëriñ bi. Te muy lu wér di mokkalal ay tu tànk alquran, di téele alquran, ñuy mokkal, di bind ay kaamil ñoo ci nekk. Te ñoo gën a dëgër pas-pas sax ñi di wax, ndax ñoo leen gën a nekk ay murit pire. Juddu ci yoon wi di ay murit, jàngi alquran, mane ko ci yoon wi ba parenthèse yi maanaam tarbiya. Li nga lee tarbiya def ñaar yëpp. Te amaane ko di wax sax waxuma la tarbiya, waaye jëmmi jàng alquran simple simple nii astaghfirullah ci baat, waxuma alquran simple de, waaye moom jëmmi maanaam jàng alquran yem ci rek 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 moom defu ko. Wala boog wax seen rafaay ji jàng alquran daal def ko. Defu ko. Waxuma la tarbiya de. Ñun ñag ñu boole ñaar yëpp moom. Jàng alquran def nañu wax tarbiya. Yaa ngi dégg?
Lu wér.
Am la ca lañ ca am, alhamdulillahi rabbil alamin. Nga bëgg a xëy ñooñee gis comme yow gën la leer ay bët fuuf.
Waaw.
Gën la leeroom xel fuuf. Ba pare segg kii, seggaat ko, xam ne lim yor mooy li wér. Li mu woote mooy dëgg. Ñu jóg ànd ci ak moom ngir saxal dëgg, ngir soppi am réew, ngir doxal doxin wu metti wi ñu doxee mu sensé. Ngir dundin wu metti wi ñu dundee mu sensé. Yow nga xëy gis ne koo kii arrangé wut la. Ndax xëy na ab tappalekat nga. Ndax xëy na ab caaxaankat nga. Ndax xëy na ab naxekat nga. Te gis nga ne moom bu faloo yow da ngay yàqule en tant que naxekat, en tant que caaxaankat. Ah? Ba pare bëgg a xëy jël sa wax ci caaxaan yooyu bëgg ko féetale kaw ka nga xam ñu ne ci dëgg. Da mën nekk.
Déedéet.
Mën na nekk loolu jàll.
Waaw, fi ñuy jeexale rek, li nga xam ne waxoon na ko ay at fii ci Touba, waxaat ko démb, muy képp kuy saaga bokkoo ci moom.
Waaw.
Looloo ciy wax?
Wax jooju wax ju am solo la. Xam naa du lu yomb nag. Mooy luñ la waxal du noonu da nga génn wax ko. Du lu yomb. Ndax Serigne Cheikh Salih Mbacké waxoon na ko.
Dinaa dem jum ñu ne ko sax. Mooy kuy def luñ def, luñ la waxal. Nga génn, nga tegu tuuma. Bis dana ñëw ñu waxal loo xam ne doo ca mën a tontu. Te su boobaa ñu jàpp ne yaa ko def. Kon loolu mooy wax ji, mooy président Ousmane Sonko. Damay dégg nag waa TFM, xam naa da ngeen ma sonal nga TFM, waaye sonnu ma leen.
Gaa yi ngi koy wax de.
Non, dama leen suivre, sonn waa TFM.
Waaw.
Dañoo doy waar, xam nga dañu doy waar. Dama leen seetaan, ñu daal ne ah, war na génn wax, parce que war nañ génn wax su fekkente ne si yow dañuy taq chaque jour ne yow yaay nangam. Te barki demoo jaar te ñoom. Te wax joo xam ne ki ko wax, wax na ko 4 ans, 4 ans. Ñoom ñu xam ko, lu tee kenn ci ñoom am courage ñu toog ci plateau télé bi. Kenn ñoom ne ah.
Waxoon na.
Waxoon na ko de. Xanaa kañ ñi def ñoo def, waaye xalaatuñ ko. Waaye ñoom tamit ñu ngi ci biir diabolisé bi, diabolisé ñi diabolisé ci lañ bokk. Ñi ngi diabolisation bi. Moo tax ñu taxaw naan waaw, ki fi saaga, et puis loolu kañ la commencé ba ki demoo Njaay la bi fi nangam duggee ci langue politique. Nangu ñoo jaar ci turam nag. Waaye dañuy junj ndax ñun borom xel lañ. Waaye bu ñu waxee da ngay xam ne carrément kii lañ waxal. Parti bi dañuy wax.
Effectivement.
Léegi la ma ci naqari ci waa TFM mooy lan moo tax ñoom Avant moom.
Alors que doon nañ gis ay saaga avant moom.
Beneen bi sax, ñun gis nañ parti boo xam ne ña bokk ca parti ba jënd ay carte membre, nekk fii di saaga yu rëy.
Effectivement.
Ñu dégg leen carrément. Te parti bi nag moom, ñi diabolisé, ña ca bokk, ña ca nekk te xam leen ca, kenn mësul dégg ci ñoom muñ saaga.
Effectivement.
Léegi ñu bàyyi ñële nga xam ne dégg nañ seen ay membre, ay kilifa ci ñoom di saaga. Léegi bëgg a jël ñi nga xam ne kenn déggu ci ñoom benn kilifa bu saaga, bëgg leen diaboliser ñoom ñu yor nangami.
Effectivement.
Loolu moo di ñaaw. Boo gisee waa TFM, man seen jëfin doy waar. Loolu la, ndax ñoom mën nañoo am audace daal ne ah, président Ousmane Sonko de moom xawma kan, waaye moom jugoon na bu yàgg wax ca Touba, ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, daal ne ñiy saaga wala ñuy wax kilifa diine lu jaarul yoon, bokkuñ ci man, santuma leen ko. Te ànduñoo ak man. Ndax man damaa gëm diine, gëm kilifa ak diine. Ndax ñoo ñooy sama kilifa. Man naka laay gëmee diine, ki nekk kilifa ci diine nga di ko saaga? Boo ko saaga man nga saaga.
Effectivement.
Ndax man damaa gëm diine. Ki nga xam ne moom dafa nekk kilifa ci biir diine ji, soo ko waxee lu ñaaw mën nga ko wax.
Mais est-ce que du waa TFM dañoo gisut vidéo boobu rek?
Ah déet, ñoo ko gën a gis, ñoo ko gën a gis depuis quatre. Bu ñu ko defee noonu nañ seen télé bi xam ne liggéeyuñ. Dama ne waa TFM, bu fekkee yëguñu woon ne 3 at ci gannaaw président Ousmane Sonko taxawoon na ci biir Touba, ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, daal ne képp kuy saaga ànduloo ak man, santuma la ko, xawmal. Beneen bi mooy man damaa gëm diine, te ku wax kilifa ak diine dara man nga ko wax, ndax damaa gëm diine. Bu fekkee ñoom TFM mosuñu dégg loolu, nañ te seen télé bi, seen rajo bi, te xam ne liggéeyuñu.
Jërëjëf sëñ Ablaye Yakhine, ñi ngi lay sant di la gërëm. Xam naa ne tey moom sonal nañ la sax ci invitation bi, ndax Dakar nga jógee, sonn lool. Wax dëgg Yàlla, dañ lay sant di la gërëm, di la bàyyi nga tàggatoo rek.
Waa Cheikh Mamadou Fadal, jërëjëf ci jotaay bu am solo bi. Ñuy wax ne dëgg Yàlla sonn nañ, ndax tey nag bu ñu jógee fii, incha Allah, dañoo war a jëm jàngale ji marax bu soobee Yàlla. Waaw, ndax sëñ daara moom aju bi te ngoon ndax laa am jeex daal na jeex. Ndax koo xamante ni daa war suñu jàngale guddi, jàngale suba, jàngale fajar 4 heures du matin, jàngale ngoon, kooku wax dëgg Yàlla nag amul temps moom. Kon bis yi mu am ko néew moom, bu ci daggee dara rek def am lu mu def, xamal ne loolu moom bool na ko ak coono. Kon ñi la sant bu baax nag, ndax yow da ngay nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Ni réew mi doxee yitte la ba nga xam ne chaque jour da ngay bëgg rek di ci weccante ay xalaat ngir mu mën a jàll pour nit ñi mën ko jariñoo. Kon ñi ngi rafetlu jotaay bu am solo bu baax baax. Di jéggalu nag lépp loo xam ne wax nañ ko te fekk jaru yoon, ñu ngi koy baal àq ñëpp rek, te xam ne yéen ji moo nekkoon wax ju am njariñ ngir ñu mën ko jariñoo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni mu ko waxee, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lépp lu mu wax ci ñun, ci moom la nekk. Engagement mag biñ ko xamee ba léegi mosul changé ci engagement bi nga xam ne am na ko ci réew mi, waaye ci Ousmane Sonko aussi. Di ko sant di ko gërëm, di sant waa Pastef yëpp, di sant yéen ñi doon topp tamit, di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan.
Jërëjëf.